Ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butita yem. Ma leen di masawu nag ndax lu métti la, ndax Ousmane Sonko li mu ne Yàllaa ko def, li may wax toujours, saa yu ko soobee moo koy dindil boppam.
Naby Vision.
Politique jarul noonu, jarul yóbbu ko ci inimité. Adversité la rek ci xalaat, bokkuñu xalaat. Nu ngay doxalee mbay mi d'accord ma ci, na nga yoree suñu ressource naturelle d'accord ma ci. Loolu moom ñun def nañ ko, teg ko nag ci xam-xam, bind ci ay livre. Defe naa ba ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko, am na.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Xam ngeen ne démb la président Ousmane Sonko yëkkati kàddu yoo xam ne li mu ëmb dafa bari. Kàddu yi jàngale ngi ci, kàddu yi yara ngi ci, kàddu yi soññee ngi ci, kàddu yi feddalik cofeel ak nitam a ngi ci. Ay soññee gi nag mooy ñu gën a fonk réew mi te gën a am yaakaar ci réew mi, xam ne at yi nu jëm réew mi dana neex comme ni kulunaa yi bañee mu neex. Wax ji mu wax nag day dëgg gu wér. Nee na am na ñoo xam ne gis Ousmane Sonko gis seen buti yi leen yamale. Wax na dëgg de, liste baa ngi nii. Ñi mu wax ñi nga xam ne gis seen buti yi ak gis Ousmane Sonko leen yamale, ñi ngi fii, dinaa ko rappel. Di ko wax na nag wàññiwu la dara, dalaa yokk waaye wàññiwu la dara, ndax yow nii nga def sant nañ Yàlla baax ba nga xamee ne Yàllaa la ko def. Bu dul woon Yàlla torox nga bu yàgg, waaye Yàllaa la jàpp ci ndeyjoor, jàpp la ci càmmoñ, te Yàlla bum gaaw a génn ci yow, ndax lii nga am nit mësu koo sañ a def, sañ a résister ba waa réewum génn résister, ko mas a def dañ koo rey, bàyyi tëj ko 30 ans prison. Waaw, yow nag tëj gi na tëjoon tëju ñàkk pexe, tëju muslu la, muslu ci yow ngir dootoo ñimeetum sa kàddu, ndax baati dëgg yi ngay wax dañoo yaakaar ne bu na tëjee ji nga noppi. Suñ borom ne la demal toog déglu, gën a réfléchir, darlo réew mi sa loxo laa koy teg. Bi mu ko tegee nag nga indi li nga doon wax lépp, da nga doon wax, waaye léegi la nga doon wax lépp document yi ngay indi, da ngay firndeel fi mu toll nii. Ci waxtu firnde lañ toll, day indi firnde yi. Firnde yi bu njëkk da ngeen ko doon laaj ngir mu indi ko ngeen suruxal ko, boobu jotul woon joxe firnde ngi doo ko jot. Moo waral mu indi leen rapport Mame Mbaye Niang bii. Ousmane Sonko lu mu la wax tey rek bu subaa danga ko gis insha allahu rabbi. Waaw, noonu nag dinaa leen lim seen bàyyi laay njëkkee Tafa Jaxate. Bu sañoon gis butitam moo koy gënal gis président Ousmane Sonko, waaye da ngeen gis Sonko di dégg Sonko.
Naby Vision.
Topp ci jarbaatam Badara Gajaga. Badara Gajaga bu sañoon du gis président Ousmane Sonko, waaye dina ko gis, dana ko dégg. Toftal ca rakkam Jambal Jaañ. Jambal de bu sañoon président Ousmane Sonko faatu bu yàgg, waaye dana fi des ak nun incha allahu rabbi fii ak 105 ans. Ku bëgg lu président Ousmane Sonko dund ku ñaa bind leen ko ci commentaire, kenn ku ne li nga bëgg mu dund ko bind ko ci commentaire bi. Waaw, bi ñu jógee ci ma Jambal Jaañ, Mamadou Ibra Kane ci la de. Ah, mi ngi nii ci liste bi de, dugaluma ko ci. Mamadou Ibra Kane journaliste mi ngi nii de. Man ñi ngi nëbbatu sax ñëpp laay génne. Mamadou Ibra Kane a ngi nii ñu bind, binduma liste bi. Mamadou Ibra Kane, waaw. Buuba Ndour, ah Buuba Ndour kon ci liste lu Buuba Ndour a ngi nii ci la. Waaw, day li laqatu ci la. Buuba Ndour a ngi nii, Buuba Ndour ci la. Der Ablaye Der bu sañoon du gis Ousmane Sonko ci réew mi, waaye dina ko konne di gis. Ablaye Der mi ngi nii. Faux Malade, waaw mi ngi nii Faux Malade. Yee, liste bi yaat na. Faux Malade xam naa ñaari vidéo la doon liste bi. Faux Malade mi ngi nii, deuxième vidéo bi xaar leen ko. Faux Malade, waaw. Egseeguma ci doom yi nag, egseeguma ci doom yi Moustapha Diakhaté yi, rakk yeeg jarbaat yi laay wax. Faux Malade jarbaat la ci Tafa Diakhaté, mi ngi nii ci noonu yi la bokk. Waaw, kon deuxième vidéo bi ngeen di xaar nu indi leen liste bi insha allah. Ñi nga xam ne suñ sañoon gis seen butit yee gënal leen gis. Gaa maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Nuyoo bi nag di sàkku ngeen tegal ma ko ci loxob Alaaji Seega Gueye, niveau DC Covid malade universel bi nga xam ne bi mu ñëwee ci kër geeg léegi jub-jubal jubbanti bu saf sap Sàpp sàpp moom la fa teg ca tappalekat ya. Ña juboon nag ñépp nga xam ne xam-xama leen fa indi, ay diplôme leen fi indi, liggéey leen fa indi, ña ngay tàccu. Waaye ña nga xam ne ju dëngal kàcca leen fa indi, ña ngay yuux. Jub jubal jubbantee mel noonu. Kaani la kum dugg say bañ nga toxoñu. Gis nañ ay xale yu wër ci fan yi ci mbedd yeeg plateau yi di porter presse, waaye nag noonu ngeen a wax na mu demee. Ngeen ne dañ leen a licencié, dañ leen a dàq. Déet, demeewul noonu. Dañ leen a wutaloon ay faux contrat yu bon, dugal leen fa recruter politique. Ndax da nga daan gis ñu indi fa DG bees, ab ministre indi ñooñam, ab directeur indi ñooñam, député yi indi seeni ñooñ, kenn ku ne buub say xale yi dëkk indi ne dañ fay dugg force. Ñu defal leen ay contrat fictif, contrat yoo xam ne dara baaxu ca, taf yëngal la.
Naby Vision.
Contrat yooyee nag ba mu ñëwee dëgg ko, daa toog ba mu jeex la 30 barki dem bii. Kon da ngeen a jeexal. Comme que nag ni ñu leen recruter woon baaxut, ñu dàq leen ci dàq bu légal. Li ngeen war a def mooy wër sénégalais bu ne nga jox ko loxo da ko baal ma àq. Diir li ma doon liggéey di fayeeku leer weer ci xaalisu gerte caaf yeeg gasoilum jàmbur yeeg ndoxum jàmbur yeeg lépp nga xam ne dañ naan fay impôt ñu leen di fay. Tappale yooyu mënoon tappale seenum ndodd dakk na la 30 bi passé. Kon nag maa ngi leen di sant, leen di jéggulu. Yàgg na maa lekk riba ci seenum ndodd. Su ngeen defut loolu nag, defu leen lenn lu ngeen war a def. Kon nag bu ngeen taxawee naan dañ leen a licencié, dañ leen a dàq ak waxu leen benn dëgg. Sega Gueye jub jubal jubbanti lay def. Nit ku jub la, boroom xam-xam la, te boobu ba léegi déggu leen kàddoom mu sëqat baa mu onk. Te injustice xam na ne moom ngeen nekkee ca kër ga, te la ngeen tegoo woon kër ga moom kër ga mënu ko woon a tegoo. Kon nag yaakaar naa nii mu def, ñi ngi séentu DC yëpp def ko, ñi ngi séentu ministre yëpp def ko, ñi nga xam ne ay contrat yu bon lañ leen defal ngeen dàqal ci àll bu xonq. Bu leen ragal waxi nit ñi, nit ñi ku leen di jëfal lu baax la ñu bëgg. Kon nag waa Covid maladie universelle, waaw leen góor, fi ngeen teg seen tànk fi la. Te mbooleem ku jub ci réew mi mi ngi ci seen ginnaaw, ndax yéen kër gu sensible ngeen yor, ab tappalekat waru koo xam ba koy jige. Kon nag yaakaar naa ñi ngi leen di séentu ci laneen lu détails yi tappalekat yii. Buñ leen yàqal seen liggéey bi ngeen nar a liggéey réew mi de. Ñii kulunaa yu tuuti yii, kulunaa yu mag yi sax mënul dara ci yéen, waxuma laa kulunaa yu tuuti yi. Yéen ngeen di tappale ba at mi seen i tappale war a jeex ñëw, ngeen jeexal seen i tappale, ngeen ko ne da ngeen di tappale. Du ngeen fi tappalee de, ñun ñi ngi fi de. Waaw, ñun ñi ngi fi. Ñun défendre kër gi dañ koy def lu mu ñu jaral, lu mu leen jaral yéen kulunaa yi jaral nañu ñun ñi nga xam ne dañoo bëgg réew mi baax, jaral nañu lu ko ëpp. Di ci woo patriote yépp nag, ne leen daal waa Covid maladie universelle gii, ah Sega Gueye jiite ko di DC bu jub, kulunaa yi def nañ seen association ne dañ koy song. Waaye nag moom it bàyyiwu leen noonu, kër gi xaatim na ay pelante yu saf sàpp teg ko ca seeni ndodd. Te insha allahu rabbi ku ci dem cybercriminalité di nga wax leneen lu bokkut ak li nga doon wax ci penc mi. Da ngeen di kàcc di caaxaan rek. Jub jubal jubbanti fii la ñu woote de. Lii Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote, président Ousmane Sonko woote ko, Sega Gueye moom la woote. Kon nag xam ngeen ne mënta neex ca tappalekat. Kon nag kër googu du kër gu tappalekat di taxawaaloo. Na ngeen xam ne da ngeen fa jóge, dootu leen fa delsi. Te nag moom mi ngi bëgg a recruter 700 personnes, 700 personnes, loolu du caaxaan. Te ba mu koy recruter, recruter ko ci yaa ma neex. Xam nga lu mu wax, dane appel à candidature laay def. Su ko neexoon mu recruter ay patriotes yim xamoon démb ak bërki démb, waaye jub jubal jubbantee tax mu def noonu. Xam nga ne nag kuy def noonu, borom contrat tappale moom, xam nga ne mënoo am foofu place. Comme que patriote yii ñëw fa mën tamit place te jaaruñu ci cabinet bi nga xam ne moom la dénk appel à candidature bi. Kon yaakaar naa foofa ab tappalekat mënu fa am place. Kii xàmmeewut ab apériste, xàmmeewut patriote. Ko am jëm nangoo liggéey la xam te nga jaar appel à candidature ba jàll. Boo ñëwee moom bu soobee Yàlla am nga place.
Naby Vision.
Lii la woote de. Leneen lu waaye wax ci plateau nag yow la engagé te da ngay kàcc. Man de xaw ma ko nelaw biig, waaye mbay ñaa moom nelawut biig moom. Mbay ñaa maam mbay ñaa nelawut biig de. Xam nga fii la la doon jay. Booy wuyu ji tribunal, GIGN yi wër la, bongo maan yi wër la, xaxarkat yeeg ñépp wër la, ngay tiitaru di bonde. Ah, da nga ne woon rapport amul, rapport bi Ousmane Sonko génne nag. Ñi ko doon weddi ñëpp nag, journaliste yeeg ñëpp nañ am courage toogaat ci plateau yi jéem a weddi li président Ousmane Sonko wax. Toogaat leen ngeen weddi ko.
Lii day firndeel Sénégal na ñu yoroon réew mi démb ak bërki démb ay caaxaankat lañ. Ànd ak seeni journaliste corrompu ñuy jaxase sénégalais yi ba li am ci réew mi am ci réew mi. Lii dara, lii du dëgg, du yoon. Lii même bu ko Ousmane Sonko bàyyi woon seet sax, sénégalais yi war nañoo xool Ousmane Sonko beneen bët bu bokkut ak bi ñu ko doon xool. Parce que dossier bii ñu ne amul ba rey ci ay doomi jàmbur, moom la Ousmane Sonko yëkkati nii ne leen mi ngi nii, kenn du ko weddi. Kon nag Mame Mbaye Niang, boo dee gor nga, ñaari gor jur la, da ngay dagg bee ñëw Sénégal nga leeral li nga ne woon amul foo ko teg. Amadou Ba mii complice la, ndax dana woon mokk moqoral bi ñu rey gone yi, te moom xamoon na ne lii am na ndax moo ko signé. Am réew boo ci dëggee da ngay, boo ci dëkkee da ngay bëgg réew ma, bëgg waa réew ma. Alalu àddina ak poste privilège waru tax nga saraxe sa askan. Lii la Ousmane Sonko di xeex. Mboolem lu mu leen wax ne sàcc nañ ko rek, sàcc nañ ko. Rapport yi ñoom Macky Sall la ci tegoon coñcaam lu diis loolee. Concam Macky Sall xam ngeen fu mu ko teg aw kayit du fa naaw. Jomaay nag conce yi daa ndaw, te Jomaay sax day liggéey, amul jotu teg yi conce ci kayit amu ko. Moo tax lépp génn na. Mbooleem lu leen Ousmane Sonko waxoon rek, firnde yi ci toll nañ ci génne ko. Gàcce international la waa APR fanaanoo bi ak mbooleem ku bokk APR, mbooleem magistrat yi nga xam ne dañoo bokkoon ci complot bi Ousmane Sonko di wax, ñoom ñëpp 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 xam nañ ne gàcce am na démb. Waaw, ñun doonga daara yi nag mën nañu ko bañ a jàppe dara, jàppe comédien di cëpp cëppi, waaye barke borom Tuubaa, mbooleem ku mës a dugal sa loxo ci dossier bi biig, buñ la saxalee tibub ceeb doo ko jàllale, mënoo ko jàllale. Doomu aadama bu ko suñ borom yëkkatee da ngeen di nangu toroxal ko, Yàlla baaxal kenn mënu ko. Loolu la olof naan jal bu Yàlla jal, taal bu Yàlla taal, sànni ca matt gën fay ko, danga ko mënta fay. Wax nañ leen ba tey, Yàlla bu rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, dalay effacé soog a rëddaat, da leen a effacé soog a indiwaat président Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang nag moom, Mame Mbaye Niang moom lu mu mën a def na ñëw ci réew mi. Waaw, moom daa war a ñëw ci réew mi ak mboolem ñu ko doon jàppale, ba ci influenceurs yi ko doon wër sax, barke Sëriñ Tuubaa dañ leen war a jàpp. Kooku man noonu laa gëm, parce que dañoo rey ay doomi jàmbur ci dossier Mame Mbaye Niang bii Ousmane Sonko génn démb na mi ngi nii, te mu taxaw kàcc ci réew mi ne amul.
Naby Vision.
Na du ko génne, ànd ak corrompu ay journaliste ñu wër plateau yi, ñoom ñëpp nag vidéo yaa ngi fi. Te damay ñaan patriote yi, ñoom ñëpp nañ génnewaat vidéo yi Mame Mbaye Niang yi ak journaliste yi ak lu waaye mënoon di wax ci dossier Mame Mbaye Niang bi, ñu doon weddee, ñu doon dëggal, ñëpp ñu tegaat ko ci penc bi.